Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq tey balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Youssou Ndour. Youssou Ndour nag dana wax ne dafa démissionné ci poste bi nga xam ne mooy poste ministre de conseil bi nga xam ne président Macky Sall joxoon na ko, mu démissionné ci. Ñu waxe tamit ci titre yi journal yi ne li tax mu démissionné si bokk na ci ngir defaraat mouvement bi nga xam ne moo di Fekkee Ma Ci Boole wala Fecc Ma Ci Boole. Dama xamut nu mu tudd nag, ñaari yooyu xam naa leerlu ko jot na ci man, ndax boobu ba léegi xaw ma mouvement bi nu mu toll, xaw ma Fekkee Ma Ci Boole lu tudd, xaw ma Fecc Ma Ci Boole nu mu tudd rek. Waaye lu mën a am rek, Youssou, xam ngeen ne wax dëgg Yàlla, su fekkee dañuy wax ci moom, da nga wax ci moom wax ju xamante ni wax dëgg Yàlla ku teel a am jom la, ku teel a xam boppam la, ku teel a xam li muy wut la. Li muy wut it, wax dëgg Yàlla, ci li mu doon wut ba dégg ngeen Youssou liñ ko tuddee roi de mbalax, li mu nekkoon fexe na ba def ci effort bu rëy, fexe na ba àgg ci njobaxtal la. Métier tax na mu mën a bokk ci état, doone xam-xamam, waaye da nga ne métier ak jomam tax na mu mën a dem ba état Sénégal mu bokk ci ñiy dogal. Xam ngeen ne bu leen fàtte ne defoon nañ ko fi ministre de culture. Ministre culture boobu la njëkk a doon, te boobu sax moo gënoon a dëgër bi amoon ay fonction doon boo xam ne am ndomba tànk, am yëpp, am pitse. Waaye man acte bi ma ci njëkk a gis mu def ko ci mooy bin ko ko falee, xam na ne am na lu ko ci umpule, te it boobu wax de Yàlla moom la gën a maîtriser sax ci bii nu ko mujj a jox, mooy ministre de conseil. Conseil moom ku nekk am na ko, waaye culture bi moom daf cee def léppam. Koo xam ne ci nga gone woo, ci nga mage, ci nga def lépp luy am ci teraanga, ci nga ko am. Sénégal indil nga ko ci ay ndami ndam yoo xamante ni ba mujj sax ñu tuddee la buur bi nga xam ne mooy ñi dàq mbalax, roi de mbalax mooy yow, mooy roi bi gën a rëy, mooy loolu. Kon lim doon def fexe na ba àgg ca ci njombaxtal la. Gis nga métier, da nga koy fonk, da nga koy man, da nga koy xereñe. Yooyu nag def na ko ci métier mii di musique. Tax na indil na Sénégal lu nekk. Dem na ba mujj ku am jom la koo xamante ni wax dëgg Yàlla ay emploi lim ci formé kenn xamut. Ubbi na fi télé, ubbi fi si li nga xam ne moo di journal, ubbi fi rajo, ba mujj ubbi fi yeneen yoo xam ne ay nangami junni Sénégal ñoo ciy liggéey, mu leen di fay. Dëgg la gaa, mënoon na ko téye, concentré wu ci lekk ko ak njabootam, mais Youssou li ko réew mi lebal, jàpp naa ne ñeme wut loolu sax, moom ñeme wut loolu, ndax réew mi ñoo ko fekkoon muy raam, ñu fexe ba yëkkati ko mu jóg, muy jàng dox, ñu fexe ba fexe muy dox, muy dox dox bi yéex, ñu fexe ba dawloo ko, mu ñu fexe ba mu kii, yooyu yëpp ñu fexe ba def ko ko. Te moom yaakaar naa way na ko, lu ma mel yéena, lu ma am yéena, lu ma kii yéena, loolu lépp wax na ko. Ku nekk nag xam na ne réew mi wax dëgg Yàlla ci jamonoy Ablaye Wade ci la dugg ci politique. Youssou mu duggagul woon ci politique, jàpp naa ne li ko amoon, li ko ni ko nit ñi fi ko nit ñi tegoon, gëw ma ne bare na ñun ko tegoon, bare na ñun ko tegoon. Koo xamante ni bu dee tëgg, nit ñi dañuy ñëw di dugg di fees dell, jël seen alal, jël seen temps, nekk fa. Bu ne Youssou 6 heures la war a woy, am na ñoo xamante ni ban heure la ñuy dem? 10 heures ci suba la ñuy dem, bu ñuy añ 70 la ñuy añee, taxaw ci naaj wi. Yooyu yëpp mu amoon ko fi. Bokk na ci bu dee dikk, daanaka mën nga ne fu muy jaar yoon wi day mujj embouteillage am. Ba gis ngeen bi mu fiy tëgg fii ci jam ñaaja, embouteillage su réew dafa am, te boobu ay millions, ay junni la doon laaj ngir nga mën a dugg ci tëgg boobu. Yooyu nag métier la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ay nit yi nit a ngi jariñu ci métier mi ak nangam. Mu mujj nag ci jamonoy Ablaye Wade lan ko gis mu soobu ci politique. Soobu ci politique nag, soobu ci politique bi sax, bu fekkoon dafa soobu rek ngir Xëcc ci intérêt, maanaam ngir organiser politique bi mu baax, mais dafa xëcc ngir contre Ablaye Wade. Lu ko jiitu nag, yàgg na wax conseil Ablaye Wade ne onze Ablaye Wade am na woy wu rafet bu ko nit ñi dugal ci troisième mandat. Maa ngi fàttali ko boobu bitim réew la nekk, téléphoné ne Ablaye Wade am na woy wu rafet bu mu jéem a nekk di dugg ci ñu koy dugal ci troisième mandat. Waaye ginnaaw bi jikki-jikki ñu gis Youssou taxaw jël ko opposition di xeex Ablaye Wade, di taxaw ci tëli bi guddi di tawte, police yi di ko wàccal trottoir bi, defal yooyu yëpp, muy xeex ngir kii. Boobu nag wax dëgg Yàlla lanu xam ne soobu na ci far Yàlla dogal mouvement bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar wala Benno xawma lan la, mu mujj bokk ci doon xeexkat. Bokk na ci kenn du wax ñi daane Ablaye Wade, Youssou Ndour génn na ci loxoom, loxoom sëmb na ci ba tooy ci xip ci ñi daane Ablaye Wade. Bi mu ko daanee moom lim doon xeex, Youssou gis nañ ne intérêt boobu mu doon xeex ak taxawaay boppam boobu mu doon xeex, loolu moom gagné na ko, réussir na ko 100%, réussir na ko, ndax bokk na ci état bi plus de 12 ans ba 6 mois wala 5 mois des ci ñuy tàggoo, ñu ne dafa démissionné ngir taxawaatal mouvement bi, ngir dëgëral ko. Dëgg la, Sénégal moo mel noonu. Sénégal moom da ngay yor aw yat di xeex wala nga yor saw yat téye ko, wala boog nga bokk ci ñiy yuuxu, wala boo yuuxul tamit nga xonqal say bët ba ñëpp xam ne da ngay xeex. Mais toog rek croiser le balaa moom, loolu ku ko def ñu nappaajale. Ku sérieux la nag ci réew am jàmm, ku sérieux la ci réew am jàmm, ndax gis nañ ne liñ ko tooñ ak liñ ko yàqal ci alal ak yooyu yëpp, waaye mosoo dégg mu tontu wala ne ku galandiir la ci ku mën a muñ, ku galandiir la ci ñu mën koo tooñ mu jéggale, ku galandiir lay tamit ci ku mën a muñ. Loolu moom ku nekk xamal na ko. Dégg nga xale yi sax dañuy wax naa danga maa kii, ma dem ca Youssou Ndour ñaan ko ci pattam ji, xawma kilo xawma lu ñu koy waxe noonu. Waaye loolu lépp day wane rek ne kilifa boo matee kilifa doo def lu jóg rek nga tontu, lu jóg nga wax, lu jóg nga kii, dana la yàqal, dana la xas, dana la wax. Waaye yooyu yëpp da ngay xam ne am na baat bu am solo bu mu waxoon, nee na ki toog di saaga di wax boppam, kooku bu mu mere kenn na mere boppam, boppam moo ko neexul. Toog concentré, yow dong nga nekk sa néeg, sa kalaawet nga nekk, amoo dara luy def lu dul di saaga. Yow vraiment amoo lu naqari ci nit ñi, mais sa bopp moo la naqari, ni la Yàlla def moo la naqari. Benn bi ñu koy fàttali mooy Youssou, réew mi metti na ci sën yi. Boo gisee li xew ci réew mi, jaakaar naa li nga jéggi ci réew mi ak li nga xam te Youssou ku bëgg ku démocratie la. Boo gisee ku mel nii, xam ngeen ne Nelson Mandela tudde na ko doom, te xam naa ne tuddewu ko rek ngir dara, waaye daf ko tudde ngir faa ko fi mu jaar ak li mu def ak jom ji ak fulla ji ak bëgg réewam ak xeexal réewam. Jàpp naa lool rek a tax mu tudde ko. Amul dara lu muy séntu ci moom lu dul ay culture yu mu gis ci moom, culture yooyu mu ñaan mu ñëw ci réew mi, wala mu ñaan sax far mu am ci fameem. Ndax koo xamante ni 27 ans tëj nañ la ko ngay xeexal sa réew, dem ba jekku sa réew nekk président, ñuy wax na ay kii nga dem def benn mandat bàyyi réew mi, kooku exemple la woo xam ne ku ko teg ci sa kanam waroo échec. Réew mi nag vraiment Macky Sall mi ñu doon jàppale moom jeexal na, mi ngi dem. Loolu dama xamut Youssou da cee bëgg a firi ne moom nekkul woon APR waaye Macky Sall la nekkoon. Bi Macky Sall waxee ne du def troisième mandat, gis nañ gëñ nañ koo gis, donte ci vidéo la def na réaction bu wane ne Macky Sall def na lu gëlaandiir, te moom fii la ko doon fàkkal, fii la ko doon xoole, fii la ko doon fàkkal. Kon nag Youssou, na nga xam ne réew mi say jarbaata ngi fi, say rakka ngi fi, ñoo xamante ni liggéeyunu, donte mënoo jël ñëpp, waaye nag yéen leen dénkoon réew mi. Xale yi njàng mi lu ci bari mën nañ ne échec na sax, échec na. Gaal gi bis bu nekk nga dégg ñu ne ñaata nit ñooy jël gaal gi di dem, kenn xamul nu mu toll. Loolu vraiment na ngeen xam ne moom ci seen bilan lañ koy boole, seen bilan lañ koy boole. Dëgg la nag, ñaara am positif ak négatif. Def ngeen loo xamante ni ku ko doon wax ci baax baax bari na, waaye lii tamit mi ngi fi moom leer naññ ne fang. Bis bu nekk ñu ne la xale yi jël nañ gaal, ñaata gaañu ci géej gi, ñaata ñooñu. Li leen tax ñuy génn mooy danoo démissionné ci seenam réew, danoo ñàkk yaakaar ci ñi jiite seenam réew, danoo mujj amatuñu xemmemteem seen réew. Plaisir bi nit di dund di ko dund ngir am ko ci réewam dañ koo amatul, moo tax xale yi jóg di dem. Loolu nag ku nekkoon ci état bi am nga ci responsabilité bu rëy bu toll ni ñeenti ñey sax, ñeenti ñey am nga ko ci. Dëgg la nag moom yow moom wax dëgg Yàlla, xëy na sax ñun bu ñuy wax dinañ ñenn ñi xam dinañ ne ah kii de du ci mën a wax lu sori wala nangam. Déedéet, ñun nag wax dëgg Yàlla ñun nag moom dëgg nu gën a lépp nag. Bu ñuy wax li ñuy wax kin faral dëgg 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 nag mooy dëgg.
En tant que Youssou Ndour politicien, xañ na kooku la ñuy waxal ci politique, waaye waxuñu sax moom ak ay kiyam ak yooyu, waaye nag politique bi moom dafa tege ci taabal ji. Gis nga, chanteur dafa bokk ci ñiy dewalee kum réew, dafa bokk ci ñi nga xam ne bu xasee ba far mook sëriñ buñ faree lin mën a jeexal jeex indi jeexital cim réew dafa kii, ndax ñoom nit ñi leen bëgg du caaga ne leen bëgg ngir ci liñ def. Youssou, boo xoolee ñi ko bëgg fi mu toll, ñi doonoon ay soppeem ak fi mu toll, ñaari division ñoo am ci moom: ñi ko doonoon ay soppeem ak ñi nga xam ne dañoo doon bëgg li muy def. Nga xam ne li muy def moom, ñooñu dafa am lu muy def ci ñoom, dafa mel ni lekk ci ñoom, moom mën nu koo bañ. Mais bu dee ñoo xam dañ ko sopp rek en tant que koo xamante ni musicien la, ñu sopp ko ci yëppam yi muy doxal, loolu moom da ngay wax ne sax mën naa am bareetut. Waaye nag ñi ko bëgg ci li muy def, nga xam ne ñooñu dafa mel ni lu ñuy consommer la moom, loolu moom ba léegi muy ne fi xas. Bu suba woon tey, bu ne woon day def dara wala di tëgg, yaakaar naa fees dell lay def. Kon na yëg ne réew mi ba léegi am na lu mu leen deseel, waaye am na lu nu ko deseel, am na lu nu bëggaat ci moom, lu nu yaakaar ci moom, ngir situation réew mi jàpp nañ ne war na sensé nii mu mel ni nit ñi dundee, mën na paase, mën na sensé lii, mën na sensé. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.